Ñu jox ko ñaata? En 4 minutes. Allez Chérif, c'est parti ak L'Observateur yéenekaay yi.
L'Observateur yéenekaay ak musiba bi, xale bi 10 weer la amoon, moom nag dafa ñàkk bakkanam ci benn crèche bu naan kon Cigogne Bleue, ba tax na kon waajuram daal di rek am lu ko métti, dem ci réseaux sociaux yi net li fa mbir yi nam demee. Loolu nag autopsie bi tamit am na loo xamante ni wax na ko ci yenn kaay bi. Ñëwaat également ci carte gi nemmeeku ca ONAS ak ñi nga xamante ni daal dafa mel ni tooke ci ñoom mënoon koo bàyyi ndax rek lañ cee jëlee. Gis nga ko sànq, yéen kaay bi daal dina ci ñëwaat ak président Macky Sall ak ni muy fayee daay yi nga xamante ni kon moom moo am ci biir APR ak jafe-jafe. Yéen kaay bi daal dina ci ñëwaat bu baax a baax. Ñu wax ak président Macky Sall mi ngi ci enquête ak tamit suppression primature, mu mel ni ay jafe-jafe lu ko jural moom mënu cee delluwaat ginnaaw, wante daal gis nañ li nga xamante ni rek moom mooy mbir yooyu ak artistes yi tamit, ndax li leen tere rek ñu amal seen yëngu-yëngu, ku mel ni Wally Seck mi ngi ci xëtu yéenekaay boobu. Ñu ñëw ci Le Quotidien ak tamit acte 3 décentralisation, mu mel ni Omar Youm min dénk gox-goxaat yi, moom yéene mooy ñu daal di fiy jëlee ville yu mag yi muy Dakar, Pikine, Guédiawaye, Rufisque ak Thiès. Waa Taxawu Dakar ñi ànd ak Khalifa Sall moom jàpp ni ay mbiram manœuvre politicienne la ko daal di tuddee. Le Soleil moom ñëw rek ci yokk gi nemmeeku ci mbas mi, ba tax na kon dispositif prise en charge bi gënoon koo yeesalaat. Buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi ak Omar Gueye mi ne ville de Dakar amul benn sens. Ñi ngi leen ko doon wax sànq, bébé bi kon ci Libération 10 weer la am, moom nag crèche bu Cigogne Bleue la ñàkkee bakkanam. Am na loo xamante ni drame la. Yéen kaay bi daal di ñëwaat ak moom Jàlla sant daal di ñàkk bakkanam rek, asphyxie secondaire causée par une fausse route alimentaire, loolu la yéen kaay bi daal di wax. Kon xam naa rek nan ko doon joxe xéwal mu daal di ci ñàkk bakkanam, ba tax na woy juróom moom bëgg mbir yi daal di leer. Les Échos daal di ñëwaat rek ci taux de croissance bi, dafa mel ni daal mbay mi moom moo sauvé Sénégal, sinon kon waalo daal di ñaaw, rawatina mbas mi nga xamante ne impact am na ko ak tamit politique stratégie. Mu mel ni kon Macky Sall ak opposition bi daal nim leen di def ñaaw na. Ñëw ci mbas mi ba léegi ak laas ak gouverneur bu Dakar Alhassane Sall, mu mel ni kon mi ngi barricade Dakar rek ngir mbas mi bañ fee yaatu. Yenn kaa bi ci doon la daa ñëwaat. Source A daal di ñëwaat ci li nga xamante ni moom it lu ñaaw la, soxna soo xamante taxawoon na di upp oto ngir ko yóbbaale, waa ji yóbbu ko, wante dem ba ca forêt àll mbaaw ba daal di ko fay sàkku, muy loo xamante ni yenn kaa bi daal dina ci ñëwaat. Président Macky Sall moom mi ngi ci Walf Quotidien ak politique politicienne bi mu nekkee rek ne du ko ba tax na kon ñëw na kon ci ni nga xamante ni mooy bien mal ak yéeg ak référendum bi daal, taxawaay bi njiitu réew mi daal di ci ñëwaat. Ñu des ba léegi ci wàllu politique ak Tribune, mu mel ni kon président Macky Sall mu mel ni fi mu teg Idrissa Seck daal la teg ñeneen ñi, mu mel ni da koo minimiser. Bu ñu sukkandikoo ci yenn kaay bi Tribune, Aïssata Tall Sall ak ñeneen, Jean Paul Dias kon la yemale ak Idrissa Seck. Ferdinand Coly moom mi ngi ci Vox Pop ak tamit ñëwaat rek ci Pape Bouba Diop mi nga xamante ne taxawaay bu am solo, mu mel ni daal ñoom seen génération boobu nee na rek taxawaay ba mu am ca match fa ak France, loolu la Yàlla dogaloon ci moom la ci Yàlla tàmb rek mu daal di dugal bit ba. Ñu ñëw ci Sud Quotidien ak alliance politique yi nga xamante ne mekku noonu capitale bu Ndakaaru, mu mel ni daal ubbite ak tamit wàllu ànd bi dina yaatu ak Moussa Diaw mi nga xamante ne joxe na ci xalaatam. Tàggat yaram, Barcelone mi ngi ci Record ak tamit li nga xamante ni mooy Atlético, mel ni daal xaw na cee génn bërki dem. Ñu ñëw rek ci li nga xamante ni moom mooy tamit stade ak tirage au sort match yi nag, boo sàgganul mën na am Bayern Barça, City Barça wala Liverpool Atlético wala PSG Barcelone. Ñaari mbër yi moom ñi ngi wëgg a daje, ñi ngi sunu làmb, muy Bombardier mi nga xamante daal nee na Balla Gaye munu ko teree dem. Balla Gaye moom li mu bëgg mooy bëre, ndax xam naa mbas mi leen tere, dafa bëgg di exercer métier am.
Jërëjëf Chérif, il est 7h40. Ñu dem RFM matin, Babacar Fall, Laure Aladji Man lay dalal. Rendez-vous à 8h pour la deuxième partie. À tout de suite.